Qur'an leer la, Qur'an njub la, Qur'an leer la, Qur'an leer la, Qur'an njub la, leer la.
Kër Cheikh Omar Foutiyou Tall, boutique Top Nabi, vente tout genre de vaisselle avec la meilleure des qualités. Boutique Top Nabi dina la jaay ay karaaf yu mucc ayib, ay kaas yoo dul gis fenn, ay bool yu rafet a rafet. Boutique Top Nabi nekk fi nga xam ne mooy tournal Yëmbal, en face station Total bi. Boutique Top Nabi dalay defal li nga xam ne mooy vente en ligne. Fépp foo ko woo ci Sénégal dina la andi li nga xam ne moom nga soxla. Waaye tamit boo ko bëggee xool bagage yi muy jaay, demal Facebook nga tàppe boutique Top Nabi, di nga gis lépp loo xam ne moom la fay jaay. Numéro de téléphone bi di 77 636 25 06, wala nga woo ko ci 78 179 76 57 wala 76 694 35 15. Boutique Top Nabi daal, jàmm kase la.
Yéen a ko doon xaar, yegsi na. Babacar Tex Ndiaye et frère, vente ici tout genre, qualité et soie, bazin riche, jasineer, waxi, soie perlage, brodé, fii à fii. Adresse: Pikine, Télé bu mag, à côté de la pharmacie Khadija Ba, en face de la BCEAO, Dakar, Sénégal. De téléphone bi di 77 524 14 49, ci 77 979 08 25, wala nga woo ko ci 77 565 35 13. Boo bëggee xool li muy jaay nag, dawal Facebook nga tàppe Babacar Tex, dina la won lépp li nga xam ne moom lay jaay. Babacar Tex daal, képp kuy jaay ci si moo la gën a aay.
Baye Fall, yaa ngi toog ah.
Ah waaw, gis nga de.
Maa ngi gis nga maa ngi si caan bi de.
Waaye moom dafa tàng.
Waaw, loolu.
Yow ñu ko wala lu neex.
Waaw, maa la ko liwalal kay.
Loxo bi moom dafa neex temps yii ay ataaya sax de.
Ah waaye gis nga de. Waaw, mais wuy ma keroog benn boy laa romb fii si mbedd bi gars benn ay fii bu normal sax moo ko gis rek ndërmeelu kay.
Ba yow. Ba keroog nga ne fii biñ toogee fii nga ne ma gaale ñëw Fatou ba teg sa projet mariage ba pare nga may tegal nii.
Saa yow loolu naa takk jabar heure bii di ko gën. Bàyyi ma damay foo ci kanam bàyyi.
Boy.
Ay gàlle Fatou dem teg ak paa beeg yooyu noonu pour Fatou bañ maa rëcc rek la. Mais xam nga yow xoolal, xam nga ne sax Fatou jiguma bàyyi.
Ah, du la jig de. Gis nga kooku boo ko waree ak ni mu la bëggee du la jig. Bu yeboo nga xoolaat li ngay def.
Yow xaaral ma tegal la deuxième nga naan, xam naa ne instant bi sa bopp bi daa commencé.
Waaw, baax na, continuer rek
wax rek.
Man de wax naa li ma lay wax, dëgg laa la wax.
Yaa gën a xam ne.
Ah, sama gars yi, dafa waar, dafa mooy baax waaye caay bi ngeen teg de day yëngal maay. Ah oui, sama gars yi, est-ce que moo ñu baax?
Saa yow nee nga yow doo changé quoi.
Lan laay changé?
Daa mel da ngaa sosu.
Foo mus a gis nit ku baax di changé? Ah.
Kon yow da ngaa baax nii.
Waaye yow nitu àjjana la, comprendre dara.
Kon nitu safara nan la war a mel?
Laaj ko Yàlla. Nii rek ngay def jaxase ma sama xarit.
Wuy ma, ñëwati nga nag, da ngay Naan.
Ah, danga may bàyyi nag. Yow yaa jóge seen kër ñëw ba sama diwaan doo ma ruube.
Ok.
I Allah.
Oh.
Ñu waxee nga ay danga may conseil.
Yeddaate gi xanaa doo ko ci boole.
Fall gàddu des conseils.
Kii de nii la mel chaque jour nii la.
Yow moom wax naa la ba tey, maanu moo gën tabax jàkka. Nii rek ngay def, jaamu ba xëy dee ñu yóbbu la jaxannama ndax maanu woo. I Man lii laa gëm.
Zéro leen ba seen.
Kii mooy sama yonent, sama lépp a ngi nii. Li lay jaamu Faal moo la ko nëbb benn yoon.
Waaw, wax ji doy na dégg nga, dafa doy waay. Ay xasawal nii rek. Yow toogal foofu di wax.
Sama gars Noonu lañ jàkk ba
Dimbali ma. Eh, njuuma loo sant mu ne wele. Julli la nga bañu.
Xanaa xamoon ne julli si waxtu lañ ko tàmm. Jàkka boobu.
Saa boo demee nga bàyyi ma fa péegul.
Yow mu seytaane. Sama mag nga de, waaye seytaane nga. Moo la ko nëbb Faal yow. Jullil nga bañu.
Yéen xanaa xamoo leen ni julli si waxtu lañ ko tàmm.
Faal jàkka jaa ngi kii.
Man maa ngi dem waajal.
Oh oh oh.
Waaye
Oh. Jàkka jaa ngi.
Kii fan la ne? Waaye yow Faal.
Xaaral ma dóor la benn kaas yaay.
Waaw, am na solo de.
Xaaral ma dóor la benn kaas.
Waaw.
Tam solo. Ibrahima. Ibrahima.
Naam papa.
Ibrahima kaay.
Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Allahumma ij'alni min at-tawwabin.
Pare. Ibrahima, xam nga la laa bëggoon ah. Dama bëggoon nga ñëw ma yónni la kër Baye Mor. Di nga dem léegi te ñëw nag.
Jàkka ja noonu nañ de, est-ce que doo bàyyi ma dem jàkka ja ba ñëw, après ma dem fi mu yónni.
Ibrahima, yow da nga fàtte man sa baay laa.
Dëgg la kay.
Ah, nga naan xaaral ma dem julli ji ba ñëw.
Papa, dëgg la de, waxu waajur moom jëfe rek moo ci topp, waaye est-ce que doo bàyyi ma dem rek ndax waxu Yàlla moo féete kaw, ma dem ci jàkka.
Oh, xaaloo wala kese wuy ma dama boole Yàlla dégg nga, dama julli ji.
Waaye papa, soxla woon naa la de.
Waaye yow Ibrahima yow, waaw, waxal, waxal, waxal. Dama julli ji ba pare nga naan soxla naa la, waxal.
Papa, ah, man de li ma dama la soxla ndax dama seetlu ni kër gi du ma la gis ngay julli, jàkka ja tamit du ma la gis ngay julli, te sama yaay ji nekk si kër gi dama koy gis chaque jour muy julli waxtu juróom, di woor, di julli tamit julli sunna yi, te yow du ma gis nga def ko. Te papa, xanaa xamoon ne yow ma xiyaam julli la ñuy njëkk a laaj, te yow mag nga, su dul loolu sax nga xool ñun ñii say doom ñi nga xamante ne chaque jour dañuy julli, te dëgg moom puso la bu réer, xale da koy for, mag tamit da koy for.
Ibrahima, du ma la dog naam sa waajur laa, waaye nag comme ni nga ko waxee, wax nga ma dëgg, ndax 50 at mu ngi nii sama jëb yi samp ma ko ci suuf lu dul jullee Korite ak Tabaski kese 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 kese. Waaye comme que wax nga ma lii nag, ah, naa jéem a góorgóorlu rek, ndax li ma wax moom daw na yaram. Gàcce dab na ma de, waaye gàcce ngàllama ba ma ko sama doom waxee, waaye naa si jéem a taxaw baax incha allah.
Waaye papa kay, comme que léegi nangul nga li ma la wax, est-ce que du ñu ànd dem jàkka ba rek?
La ilaha illallah. Ibrahima, bàyyi noonu rek, ndax waa jàkk ji bu ñu ma gisee rek te ñu ne kii mu ngi waajal dee, moo tax mu ñëw si jàkk ji. Bàyyi noonu rek.
Déedéet kay papa, bu ñu àndee jàkka ba julli, mbooloo mi bu ñu la gisee dañuy kontaan lool ci yow, ndax jëf ju rafet nga def.
Ibrahima, bëgguma nga ñaan ma te du ma la ko wax. Xam nga lan la, comme que damay soog a door, bàyyi rek ma entraîné ko ci kër gi.
Incha allah.
Su paree rek ma soog a dem ci jàkk ji.
Incha allah.
Aywa.
Maa ngi dem jàkka ja léegi.
Ok, jërëjëf, demal te ñëw incha allah.
Man yow lii moo tax rek nga neex ma.
Bàyyi ma door la benn kaas.
Damay gën a be.
Waaw, dinañ gën a jóg.
Wala xoolal, gis nga sa waay bu ko topp. Nga fii boo fi nekkee naan da ngay jaamu Yàlla, da ngay dee.
Waaw. Waaw.
Ñu jàll la, jaxal la, jàllale la, say mbokk jaaxle na.
Waaw.
Woy yow, waa yow ak kaza wuy. Parce que lii suukar rek la. Kase.
Loolu mun ataaya rek.
Baaxul la. Nay dëgër. Nay dëgër laa wax.
Wala xëpp lii sax laa sotti la.
Faa yaa mooy ruube léegi de. Ama si toll daanoo ma def nii.
Waaye kon yéen boobu léegi yéen ngi toog fii.
Ah père, xam nga door la kaas.
Buy ma tegal sa lii. Ñàkk ngeen jom torop. Ibrahima seen rakk dem julli ji ngeen toog fii. Ah, yéen xaw ma kañ ngeen di soppeeku.
Waaw. May paa damay julli.
Wuy ma.
Eh. Boy.
Àdduna gaay baa ngi bëgg soppeeku na.
Waaw, ma ne yow doo ma may yow.
Dama comprendre kat. Muy yow.
Gàlle bi moo tax suba la tabaski.
Waaye Yow lan la?
Waaw. Ay paa, man sax xam naa ne ba ñuy ah booy julli xanaa da ngay nodd ba pare. Ah.
Père, C'est que da ngay xamal quoi.
doo noddu.
Nga ne?
Da ngay xam.
Ba du la xam. Waaye bu si mënti doon baax na baax.
Père, wéerlu wuñ de.
Foofu.
Yaa ngi sa wéer.
Yéen daal bàyyi ma dugg ci biir julli.
Da ngay làqu.
Ay paa.
Defal ni man di dee yow rek. Man loolu.
Booy, sa papa bi mooy loolu de. Saa yow, xam naa damay ñëw dem.
Waaye foo jëm? Doo toog lu la fi soof.
Non, ba pare nga raxas kaas yeeg yooyu quoi.
Waaye bul wax dara, yow ñoo far man ak yow, waaye mënoon ngaa toog, yàq nga jotaay bi yëpp nag.
Garaaw.
Waaye mais waxuma.
Xam naa yow maa ngi ci yoon bi, yow après rek dinañ gën a gisee ah.
Loolu yàq waxtaan bi.
Waaw, non, bàyyi ma dugg rek ñaan.
Yow moom da ngay waaru nag.
Waaw, yaa ma gën a xam quoi, bàyyi affaire la.
Waa seen imam bi ñaaw boobu.
Non booy, damay sawar. Yow loolu dama la si sawar a tontu de, imam bu ñaaw. Booy, kooku chaque jour mu ñëw sama gaale xaaraan si mbaa yegg seegul fii.
Waaw, wuy ma nag, xoolal boole ka paa bi. Paa bi moo ngi nii di julli noddul.
Booy, wax nga dëgg de, parce que imam bi am na xam-xam.
Ah, sama papa man mii.
Non, dafa ñaaw rek mais am na xam-xam
Man de ëllëg yow man xiyaam bu ma Yàlla jëlee di ma jagat jagatee di ma yóbbu. Nga naan paa bi jàngal lu ma dara.
ah. Mais booy,
Maa ngi moom ñooy bokk chambre 14.
wuy ma, wuy ma.
Moo xam may tus. Safara jaxal na ma nag.
Moom sam papa yam, sam papa dóor na fi ay inna ateenaaka yu amul fenn. Ay nekk si jàmm.
Waaw, papa yow mooy loolu.
Ah, ataaya bu bari bàyyi ko fii di xaar ku leen koy dégager. Man daal man xaw ma du li lañuy wax de, jur doom tekkul dara, moo di yaral mooy lii ñoo xam ne kenn xamul lan la ah.
Papa, yaa ngi toog?
Waaw Ibrahima, maa ngi toog, julli nga ba ñëw?
Waaw, dem naa ba ñëw.
Macha Allah, mbaa ñaanal nga ma rek.
Ñaanal naa la, ñaanal jullit ñëpp.
Ah, alhamdulilah, yal na Yàlla nangu ñaan.
Waaw, sama papa Youssou tamit moo ngi lay nuyu bu baax. Ak sama tante Amsa moo ngi lay nuyu bu baax.
Alhamdulilah, mu ngi si jàmm. Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Waaw Ibrahima, man de la nga ma waxoon sànq ba nga demee ci laa nekkoon, waaye li ma jaaxal ci mbir mi daal, nga balaa ngaa julli am na loolu ñu naan loolu ngay wax nu mu tuddati?
Waaw. Li xam, li xam.
Wala li kaam boobu daal munuma ko. Ibrahim, bu fa yemoon sax mu neex. Boo jàngee Faatiha saar ba nga cay teg sax, Ibrahima, man munuma ko.
Ah papa, loolu kay du dara. Problème bi mooy nga nekk si réer, nga xuus di dem rek bañ a dellu ginnaaw. Loolu moo bon. Waaye man de li ma Yàlla may as tuut ci xam-xam, bu soobee suñu borom naa ko jéem a partager ak yow, ndaxte kat man sama waajur nga te da nga war a xam. Yàlla moo ma xamal pour may xamal ñeneen. Incha allahu rabbi, comme que ñoo ngi fi, lépp lu ma xam côté diine ak alquran dinaa ko partager ak yow incha allah.
Jërëjëf Ibrahim, jërëjëf. Bu ndaw yëpp meloon ni yow, yaakaar naa ñu dëng yëpp dinañ jub. Rawatina nga nekk doom jege loolu way juróom. Bu la neexoon nga mel ni keneen ki, waaye defoo loolu. Waaye nag jàppal ne nag maa ngi lay ñaanal saa su ne, ndax dañu naan su bayree rek doom am bayre. Kon jàppal ne bés ni ki day am nga bayre. Sant naa la, gërëm naa la. Waaw, mënoon naa gën a ñaaw nag, waaye alhamdulilah boo ma gëstoo gis ku mel ni yow, tabaarakallaahu. Kon yal na Yàlla mottali.
Amiin, amiin.
Alhamdulilah Ibrahim.
Papa, maa ngi yegg ci biir.
Yaa ngi yegg ci biir.
Incha allah.
Jërëjëf waay Ibrahim, jërëjëf.
Jërëjëf.
Lii moom waaye Yàlla baax na. Daanaka dama nekkoon ci réer, léegi gindeeku naa boo xam yoon wi, foo ma takku rek, ndax dee kenn xamul kañ la. Waaye gëm naa ne Yàlla bii dafa maa baax, ndax mënoon na maa jël bu yàgg, su boobaa damay kii rek. Waaye nag sant Yàlla, alhamdulilah. Ma xamu xool laa xoolal ma lii rek, nit ñu bon yëpp yóbbaale nañ sama doom tudd ko Al Amin jum bu koy wax xaw ma laa xaw ma kenn lan la. Al Amin, ma ne nga ñëw jël say bagage yi. Ah, soof nga torop.